Man mën naa ko inversé su may julli? Ndax su may julli mën naa tàmbalee sujjóot, su ma paree doog a rukon, jeexalee sama julli kàbbar? Beneen bi, gis naa ni booy rukon da ngay wax subhaana rabbiyal azim, booy sujjóot wax subhaana rabbiyal ala, bi nga taxawee jàng alxuraan. Gis naa ni nag mbir yooyu Yàllaa ko digle ci alxuraan, moo digle ñu jàng alxuraan, digle ñu sàbbaax subhaana rabbiyal azim, digle subhaana rabbiyal ala. Waaye nag gisuma ci alxuraan mu ne booy jàng alxuraan da ngaa war a taxaw, wala booy wax subhaana rabbiyal azim da ngaa war a rukon, wala booy wax subhaana rabbiyal ala da ngaa war a sujjóot. Léegi ma di la laaj ndax man su ma neexee su may julli, su ma taxawee may def ay subhaana rabbiyal azim ak subhaana rabbiyal ala, su ma sujjóotee doog a jàng alxuraan, ndax mën naa ko defee noonu am déet?
Loolu la laaj.
Waaw.
Waaw kay, soo demee ci ñun bi ñuy wax ci julli, dañoo wax ne soo dem ci vidéo 28 boobu muy wax noonu, ci lañ def démonstration boobu. Li ma ci wax dafa leer, dama ne ñun ñëwuñ di créer julli. Dañuy wax ne li ñuy def ci julli, ana lan moo ci am delluwaay ak lan moo ko ci amul. Ku dem ci vidéo 28 ci njëlbeen gi, loolu laa cay wax. Julli yëkkati ay loxo, loolu ku dem ci waxtaan yi ñuy def, wax nañ ne jëmmi yëkkati loxo boobu, loolu bokkul ci julli.
Léegi lu tax nga boole ko ci yow?
Non, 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 maanaam boobu wax naa ne comme boobu ñoo ngi ko def 2018 bi ma koy def, Yàlla dafa dogal comme loo xam ne da nga ko miinoon, ma tëb def ko, mais ginnaaw gi wax naa ko, nee naa ne yëkkati loxo bokkul ci julli.
Léegi yow nooy jullee? Sooy julli doo yëkkati loxo?
Déedéet, dama allahu akbar rek.
Léegi yow seetlu woon ne jamono bu ne foo tolloon da ngay jàpp ne looloo dëgg bi nga nekkee ci tasawuf?
Non, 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 loolu ci benn jamono la.
Non, maa ngi ñëw. Bi nga nekkee ci tasawuf, nekk murit, da ngaa jàppoon ne muritee dëgg, nga yar ci say taalib. Nga génn fa nekk ci diggante bi, gëm ne mu jaddit lu wér la, nga nekk ci mu jaddit, mu jaddit, mu jaddit.
Déedéet, loolu ci njëlbéen gi la loolu.
Non, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw, dégg ma rek. Yow da nga judd ci murit, jàpp ne murit keppay dëgg, ne ci xor ci nag def ci lu baax lu ne. Nga dem ba mu yàgg am luy génn ci yow, am luy yokk, nga weddi xalif niñ koy defee ci réew mi, waaye gëm mu jaddit. Nga mujj génnaat ci loolu, ñëwaat ci alquran képp wér. Ci biir loolu ngay wane nu ñuy jullee, di ko wan nit ñi, di yëkkati sa loxo. Boobu da nga
Non, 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 wanewuma ko deux fois, wanewuma ko trois fois.
Non, mais wane nga ko benn yoon.
Ci benn yoon la, ci benn vidéo, te ci ginnaaw gi it laa wax ne lii bokku ci.
Léegi nag benn yoon.
Déglu, te bi ma koy wax it, ba ma koy def, waxuma ne da cee bokk de.
Non, mais yaa ngi doon jàngale loolu nga manifester.
Waaw, mais bi ma koy def it, waxuma ne da cee bokk.
Waaye yaa ngi doon jàngale, nga manifester ko. Manifester gën a rëy wax.
Xam nga, waaw, ba tey, waaw, bismillah.
Manifester moo gën a rëy wax. Yow da nga doon jàngale nu ñuy jullee, nga manifester ko, yëkkati say loxo. Nga demaat ba mu yàgg màggaat, xam ne bokk ci.
Non, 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 amul distance, bul dugg foofu.
Ok, lan moo am?
Maanaam bi ngay wax yëkkati loxo bi, nekkul loo xam ne dama koo def tey dem ay weer ne bokku ci, déedéet.
Waaw, léegi loo def?
Maanaam damay def vidéo di def démonstration, ci biir démonstration bi Yàlla dogal ma def ko ci. Bi mu weesoo ma ne leen bi vidéo bi génnee. Non, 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 bi vidéo bi génnee juste. Xam nga ñun vidéo dañ koy enregistré, waa ji dem monter ko ñëw. Bi vidéo bi génnee ma ne leen lii yëkkati loxo boobu bokku ci.
Nga wax ko ñi defar vidéo bi.
Waaw, ma wax leen ko.
Waaye noonu nga ko
ginnaaw gi, xaaral, léegi nag ginnaaw gi man sama bopp wax naa ko, même am na débat bi ma doon def en 2022, nit ki ma doon toogal wax na ko, bi mu waxee ma ne ko loolu wax naa bu yàgg ne bokkul ci julli bi.
Léegi biñ defaree vidéo bi nga wax loolu, noonu nga ko posté àdduna bi, nit ñi di seetaan.
Non, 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 biñ ko publier, xam nga man suñ posté vidéo, xam nga boobu jamono boobu weer bu ne benn vidéo la ñuy publier. Léegi suñ posté vidéo bi, man dama koy seetaan. Léegi bi ma ko seetaanee ci laa wax ki nga xam ne moom moo koy monté, ma ne ko yëkkati loxo bi bokku ci. Xam nga sax ginnaaw gi mënoon nañ ko supprimer, ginnaaw gi mënoon nañoo dindi loolu, mais dama naan man déedéet, man du may def loolu. Parce que même li ngay njëkk a laaj ne bu njëkk ba da nga doon wax nangam, ginnaaw gi ngay wax nangam, am na ñuy wax ne ma vidéo yooyu lu tax su maa da ngeen ko waroon supprimer, may leen déedéet. Du ma ko
Non, man su ma laajte sax du loolu, loolu ñoruma. Li may wax mooy Ndax seetluwoo ci sa bopp ne yow nit nga koo xam ne bi ma la laajee sa personnalité, yaa ma ne doo defantu.
D'accord, bismillah. Doo
Ci loon yow doo kuy defantu, ci loo ne danga cay ne.
Waaw, man noonu laa mel naturellement.
Ok, léegi jamono bu ne rek, soo nekkee ci mbir danga cay sax, mais boo demee ba mu yàgg, yow yaay gis beneen leer, jàpp ne la nga nekkoon wérul, nga bàyyi loolu.
Mën naa ci ñëw.
Non, ba léegi damay développer pour question.
D'accord.
Jamono bu ne ci loo ne danga cay nekk à 100%, waaye soo demee tuuti rek xam ne yow li nga nekkoon erreur la, nga bàyyi ko. Ñëw nañu ne lële wérut, mais jamono bi nga ci nekkee da nga ko doon wéral. Léegi ndax jàppoo ne fii nga toll nii ci arrêt bii, Yàlla mën na laa gindi ba jamono fekk ñun ñëpp ñu topp la ci julli ñaari ràkka, lii wérul, sa wérul wérul, ñu topp la ba mu yàgg nga ñëw nañu naxoo mbaay lii wérut, dama dofoon, lële moo wér? Ndax foogoo ne loolu mën na am?
Loolu mënul nekk. Xam nga tax mënul nekk? Parce que bee bu njëkk ba dañ ma jàngaloon loo xam ne ay nit a ko waxoon, ma juddu ci nit ak li mu juddu, ñu jàngal ma ko. Bañ may koy jàngal, lañ ma jàngalaale sax njàngaleem ahlu sunna wal jamaa, bañ ma koy jàngal lañ ma ko jàngalaale. Léegi nag man kama gëmoon la mu jàngale woon ak yeneen téere ya mu jàng yi nga xam moom laa jàngoon la ñu wax, loolu laa gëmoon, daan ko dund, loolu laa doon yar samay nit.
Non, mais jàngaloon neen la alquran.
Non, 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 bokkul. Xam nga ñun alquran téere barkeelu lañ ko jàppee. Keroog bi may wax, wax naa ne la dama ci daan jàng ay 10 isib ak nangam bi yaa ngi koy bàyyi. Ñun alquran téere barkeelu lañ ko jàppee, mooy téere boo xam ne soo xëyee lu mën a xew na nga jàng nangami xisib. Foofu lañ ko jàppee woon. Noonu it laa ko daan defee, ndax noonu lañ ma ci yaree woon. Bi may dem ba ci biir la nga xam ne ca laa juddoon nekk ca, ma dem ba ci biir ma gis ne bëri na lu ñu daan wax ci nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ko séq, loolu saxul. Du xam nga li ma wax? Yaa ngi dégg? Ma génn ne loolu kat ndekete saxul. Lii wane ne saxul mooy nangam gi ak nangam gi ak nangam gi. Loolu mooy influence u tasawuf. Man sama bopp, soo demee ci vidéo 27, maay wax ne vidéo yi dafa am ay influence u tasawuf, am ay influence u sunnisme. Bi ma tollee ci maanaam gëmoon mbiru tarixaak la ca aju, ma dem ba ca biir ma gis ne suñ borom day tere lépp luy xaaj ci diine. Ma ne man génn naa ci lépp luy xaaj ci diine. Dama koy wax sax, wax naa ko ci vidéo yi ba ci vidéo 27. Bi ma waxee ne génn naa lépp luy xaaj ci diine, fekk na boobu maa ngi am ay jëf yoo xam ne maa ngi koy jëf, yoo xam ne ci ab xaaj la bàyyikoo te yëgu ma ne ci xaaj la bàyyikoo. Ndax damay wax ne mbir yi lu tax yombul, da ngay nekk ci géej goo xam ne day bëri ay couches yu ciy tegaloo. Des fois da ngay dem ba génn fenn, jàpp ne yow yegg nga fa nga jëm. Yàlla dogal nga dem ba ci kanam gis ne am na leneen lu nekk ca kaw. Nga demaat nag ba génn ba tiim loolu, gis naa kon ndekete mbir mi lii la woon. Te loolu ma joxe exemple. Su ma waxee influence su tasawuf, wax influence su njàngaleem ahlu sunna wal jamaa, ba bi may yegg ci alquran. Bi ma yeggee nag ci alquran, depuis boobu ak léegi waxuma leneen lu génn alquran. Te nit ñi suñuy wax, dama leen wax ne su ngeen demee ci alquran, yonentu Yàlla Ibrahim, Yàlla day jàngale étape yi mu jaar. Gis mbir ne lii mooy sama borom, dem ba mu yàgg mu gis leneen na loolooy sama borom, dem ba mu yàgg mu gisaat leneen na loolooy sama borom, dem ba mu yàgg mu ne Yàlla soo ma gindiwul danaa réer, ba suñ borom gindil ko boppam. Léegi nag man bi Yàlla dogalee ma dem ba yegg ci alquran, boobaak léegi benn wax ji laay wax. Soo demee 2018 la may wax, moom laay wax ba tey jii fi ma toll nii. Kon kay loolu amu ci.
Ok, léegi yow sooy rukkoo, subhanallah ngay jàng, non? Ok, lu tax subhanallah boobu noonu?
Mooy li ma la wax sànq, moo tax ma ne la, dama ne ñun ñëwuñ di créer julli.
Non, xam naa loolu, mais subhanallah bi ngay wax ci julli.
Dama ne Waaw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Dama ne li ñuy def ci julli, ana lan moo ci am delluwaay ci alquran ak lan moo ko ci amul?
Oh.
Xam nga kii laaj, waaw, loolu laay wax. Man li may wax day leer de, sama wax yépp day leer. Soo demee ci vidéo boobu noonu laa ko waxee. Li ñuy def ci julli, ana lan moo ci am delluwaay ci alquran ak lan moo ko ci amul?
Am naa question foofu.
Waaw, bàyyil ma ñëw. Bismillah.
Non, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Xam nga sànq yaa ngi dégg kii laaj mu ne ndax moom suy julli sañ na commencé ci Sujjóot, maam inversé mbir yi, loolu munu ko def, ndax tartiibu julli, wax naa la ko sànq, dafa ñëw ci Alxuraan: taxaw, rukon, sujjóot. Comme tartiibu julli dafa ñëw ci Alxuraan di taxaw, rukon, sujjóot, moom munul ñëw di tàmbalee ci sujjóot di dem ca rukon. Noonu la demee.
Léegi.
Suñu waaw, bismillah.
Yow da ngay rukkoo nga def subhanallah, maanaam loolu li tax nga di ko def mooy da nga ko amal lay ci diine, ci Alxuraan moo tax nga di ko def.
Mooy ñun dañuy wax subhaana rabbiyal azim.
Léegi yow da nga ko amal lay ci Alxuraan moo tax nga di ko def, mais amul Alxuraan foo jàngee ne soo rukkoo waxal subhaana rabbil azim, loolu amul, mais jëf ji am na lay.
lay bi Waaw, xam nga loolu la dama ne, maanaam li ñuy def yëpp, lan moo ci am delluwaay? Te loo xam ne soo ca demee ci Alxuraan, ndigal la fay nekk. Ñun suñuy julli dañuy wax subhaana rabbiyal azim suñu rukkoo bi. May leen su ngeen demee, soo sujjootee ñu ne subhaana rabbiyal a'la. May leen su ngeen demee ci Alxuraan, subhaana rabbiyal azim, loolu am na fa lay: fasabbih bismi rabbikal azim.
Am na.
Ma ne leen
qul alhamdulillahi allazi lam yattaxis waladan. Lu tax doo wax alhamdulillah te mu am ci Alquran, wa qul alhamdulillah?
Non, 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 waxuma loolu, dama ne suñu rukkoo wee dafa am lu ñuy wax, ndax la ñuy wax am na lay wala amul lay.
Nangu naa, dégg naa loolu de. Maanaam yow li nga wax mooy Alquran, yow sa jëf da nga koy delloo ci Alquran mu am lay, loolu leer na. Waaye amul fuñ la waxee ci Alquran boo sujjootee waxal subhaana rabbil, loolu amul. Waaye li nga mën a lay li nga wax noonu.
Xam nga léegi Xam nga sama problème fu mu nekk mooy li ma la njëkk a wax. Li ñuy def ci julli, lan moo ci am delluwaay? Parce que dafa am lu mat a xam, mooy julli ca boppam, julli ca boppam nekkul lu fi yonent bi indi. Yonent bi da ko fay fekk. Xam nga yonent bi lan la Yàlla soppi ci moom ca julleem? Alxuraan jañ cay jàng kese la ca Yàlla soppi, ndax lu jiitu Alxuraan wàccutoon.
Ok, ba tey.
Gis naa ne yaa ngi dugal ab audio, ah, xam nga ban audio su nekk sa audio bi ngay dugal noonu par benn.
Ban audio?
Li ngay dugal noonu quoi.
Ah non, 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 audio la, dafa wàcc léegi, ay tontu question la.
D'accord.
Ok, dama bëgg ñu d'accord ci benn mbir, ma mën a laaj ci li ma bëgg a laaj.
Bismillah.
Maanaam yow sa subhanallah bi ngay jullee, amul fenn fu la Alquran wax ne boo rukkooyee waxal subhaana rabbil azim wala subhaana rabbil ala, waaye jëf ji nga koy jëf yow mën nga koo sukkandiku ci Alquran. Loolu mooy li am.
Du loolu de. Xam nga lan la? Dama ne ñun li ñuy def ci julli, lan moo ci am delluwaay ci Alquran ak lan moo ko ci amul?
Xam nga lu am delluwaay ci Alquran ak lu la Alquran digal du benn de.
Non, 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 si, si, dafa ndànk. Xam nga léegi yonent bi su ñëwee di def dara loo xam ne Yàlla da koo digle woon lu jiitu, moom mu ñëw di ko def. Comme ci misaal, su ma la joxee tartiibu julli, taxaw, rukon, sujjóot. Su fekkoon ne ñun dañuy def taxaw, sujjóot, rukon, suñ demee ci Alxuraan fekkuñ fa maanaam tartiib boobu, dañuy wax ne loolu wéru ndax amul delluwaay. Wala xamoo li ma wax?
Xam naa li nga wax bu baax. Maanaam dama bëgg delluwaay mooy lu la Alquran digal wala loo mën a lay ci Alquran?
Mooy lu am delluwaay ci Alxuraan, loo xam ne am na lay ci Alxuraan.
Merci, lii la, lii rek laa doon wax, mais du lu la Alquran digal waaye am na lay.
Non, parce que Alxuraan ñëwul, maanaam li ñuy wax julli ni ñu koy defee nii, yonent bi da ko fay fekk, du lum indi. Ni ñuy wax naan daa yéegoon jëli ko, loolu saxul.
Léegi li ma bëgg a wax mooy yow Cheikh Mbacke Sakho, boo amee capacité jëf loo xam ne da ngay am delluwaay bi ci Alquran, sañ koo def yow. Waa naka ki doon wax ak yonantu mi Jibril doon waxal, Yàlla di wax ak moom, ndax moom tamit du am sañ-sañu gis ne Yàlla mi ma digal defee nii, comme yow ni nga amee droit, yonantu tam am liberté boobu def?
Maanaam nag loolu nag mooy erreur bi, parce que ñoom foofu la ñuy waxee, dañuy wax ne Cheikh Mbacke dafa am droit bu yonantu bi amul. Moom loolu la gëm.
Non, man waxuma loolu, man suma question.
Non, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw. Xam nga nit ñi, dama leen wax ne li ngeen di def yéen, loolu yonantu bi da koo mësta def.
Ndax li koy saxal mooy la ngeen di def amul delluwaay. May leen, gis nga li ma leen di wax ci julli ñaar ñaar yeeg ya ca aju. May leen, su ngeen demee ci seeni téere yi bopp, xam nga man li ma lay wax dafa leer de. Gis nga fi mu toll nii, ku la mën a si ñi laaj question yi, ku mu ci mën a doon, soo ko laajoon yow ni ngay jullee exactement foo ko jëlee, mun la ko wax. Seeni juróom benn téere nañuy jullee ñoom ñëwu fa. Gis nga man li ma lay wax nii di ko wax ci vidéo yi, soo demee ba ñoom ci téere sunnit yi sax looloo fa nekk. Gis nga li ma lay wax nii moo nekk ñoom ci seeni propre téere. Maam julli ñaar ñaar yi ak nañ koy defee, taxaw rukon sujjóot, taxaw rukon sujjóot, moo nekk ñoom ci seeni téere. Te mën naa joxe référence fii, kenn ku ci ne ci ñoom dem vérifier ko.
Non, mais am na aaya bu Yàlla di wax ak Sayyidatuna Mariama. Foofu sujjóot la jiital.
Non, foofu dane yaa Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in.
Waaw, foofu sujjóot la jiital.
Dana ko wasjudi, dana ko sujjóotal te nga rukkon ànd ak ñi nga xam ne dañuy rukkon.
Waaw, loolu noo koy déggee?
Non, xaaral, xam nga soo demee ci kaw, Yàlla njëkk na wax fa naadathul malaikatu ci Zakariya, fa naadathul malaikatu wa huwa xaaimun yusalli fil mihrab. Yàlla mu ñëw fii ne yaa Maryama uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i. Mais soo demee ci yonent Yàlla Ibrahim ma nga xam ne suñ borom loolu ca moom la tàmbalee, moom Ibrahim ca boppam, Yàlla ba muy wax ca moom ca julli, Yàlla fa la indi tartib bi, taxaw, rukon, sujjóot.
Mais xanaa noo du daan julli wala Adama?
Non, Yàlla moom millata Ibrahim moom ci Ibrahim la tàmbalee.
Waaw, non, xam naa loolu, dama lay laaj ndax yonent yi jiitoon Ibrahima den daan julli wala duñ daan julli?
Ah, mën naa am daan nañ julli, waaye Yàlla daal ci ñii la ko tudd.
Mën na am, arrêté yow.
Non, Yàlla ci ñii la ko tudd quoi, laa lay wax.
Non, Cheikh Mbacke nag, gis nga nag suma xarit nag, yaa ngi may bëgg a foyee nag.
Ah, Yàlla ci ñii la ko tudd.
Non, mais ay yonent Yàlla, yow yaa gën a xam ne soye boog ñoo jiitu Ibrahima, dañ daan julli.
Waaw, mais non, mais est-ce que non, pas Shuayb, ci jamonoy Moussa la. Maanaam comme ku mel ni Nuux.
Ñoo jiitu Ibrahima, non?
Waaw, xam nga Nuux, non, Luut jamonoy Ibrahim la ba tey.
Ok, mais Nuux moom moo jiitu Ibrahima.
Nuux moo jiitu Ibrahim.
Adama moo jiitu
Mais léegi nag Nuux moo jiitu Ibrahim, Nuux, waaw. Léegi nag Nuux moomu, Yàlla tuddul ci moom loolu ñuy wax julli. Yàlla tuddul ci moom loolu ñuy wax koor. Yàlla tuddul ci moom loolu ñuy wax aj. Aj ci boppam, soo demee ci Alxuraan, Yàlla Ibrahim la santoon mu woote ko. Ibrahim ca boppam ak i njabootam, Yàlla tudd na ci ñoom julli. Yàlla tudd na ko ci kii nu mu tuddati, maam Aysa, tudd na ko ci Zakariya, tudd na ko ci Maryam. Ñi ñëpp Yàlla tudd na ci ñoom julli, mais Nuux Yàlla tudd ko fa.
Ok, léegi leeralal ma Mariam bi ko Yàlla ne sujjootal, waxut ko taxawal, sujjoot la njëkkee. Pour lan Yàlla wax ko loolu?
Déet, loolu kay Yàlla moo ko wax, dana ko maa da ko xamal ne rek jëf yooyu da koy jëf ànd ak ñi koy def.
Léegi kon Mariam julleem moom sujjoot lay commencé.
Déedéet, déedéet, waxuma loolu, déedéet.
Non, waxuma loolu nga wax, man maay laajte, man mi xamut Alxuraan.
Maam Aaya boobu nu mu tudd, aaya boobu nu mu maa nu mu tëddee, Yàlla dana ko yaa Maryamu uqnutii li rabbik.
Uqnuti li rabbika mooy lan?
Mooy comme toroxlul ngir sa borom. Mu ne ko sujjootal te nga rukkon ànd ak ñuy rukkon. Maanaam ndigal
Bu la neexee mën nga wax ne jullil ànd ak jullikat yi.
C'est ça, mais non, mais problème bi mooy Yàlla dana ko lii nii def ko ànd ak ñi koy def.
Ok, léegi.
Mais soo demee, non, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Mais même julli ni tartib bi, taxaw gi mu ko tàmbalee, gi mu tàmbalee ci taxaw, jeexee ci sujjóot, loolu sax Alxuraan da koo saxal, ci yonent bi la ko saxalee. En plus, soo demee ci suratu Nisaa yi aaya 102, di nga ko fa fekk. Mooy Yàlla bi muy wax naan wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaata faltaqum taifatun minhum maaka wala yaaxuzu aslihatahum fa iza sajadu. Noonu la demee.
Léegi, pourquoi soo sëggee doo jàng Alxuraan rek?
Déedéet, parce que maanaam du ma sëgg di jàng Alxuraan.
Pourquoi? Boo ko
Julli te déggoo li ma la wax.
Boo ko defee Yàlla terew ko fen de.
Déedéet, déedéet, déggu.
Maanaam julli tëddeewul noonu. Déggoo li ma la wax? Dama ne la soo demee ci vidéo 28, lan laa wax? Li ñuy def ci julli, lan moo ci am delluwaay?
Mais subhanallah, nga rukkoo wax subhanallah, su amee delluwaay, rukkoo jàng alquran mën na am delluwaay ci alquran, sëñ bi?
Non, amul, amul.
Rukkoo ne subhanallah, luy delluwaayam?
De dama ne, xam nga li ñuy def ci julli, lan moo ci am delluwaay? Loolu laa wax. Xam nga yow léegi, yow xam nga yow julli woo rukkoo di wax subhanallah. Voilà, da ngay julli di rukkoo di wax subhanallah.
Non.
Ki ñu tudd maa di jàng alxuraan.
Déggoo ma de. Li ma wax mooy ni ngay jullee yow di rukkoo di wax subhanallah, lu am delluwaay la ci alquran, lu wér la. Dama ne Lu wér la, waaye dama ne tamit booy julli rukkoo jàng alquran am na delluwaay.
dama ne.
Ni delluwaay bi di doonee subhanallah la alquran di doonee delluwaay.
Déedéet, waxee ma foofu de, dama ne la.
Lu tax nga Wax ma yaa wax loolu, man maa wax, man maa wax.
Waaw, non, defal ndànk, li may wax day leer. Dama ne la, ñun ñëwuñ di créer julli, wax ji day leer. Soo demee ci
Loolu leer na nañ, man gëm naa loolu.
Waaw, fu non, foofu laa commencé. Dama ne ñun ñëwuñ di créer julli. Dama wax ne li ñuy def ci julli, ana lan moo ci am delluwaay?
Loolu leer la, Mbàkke.
Dëgg, lu ñuy def ci julli.
Loolu lu leer la, awma ci benn problème. Maanaam li nga wax yow, dama bëgg mu leer ne yokkuma ci virgule, wàññiwuma ci virgule, waaye dama ne su fekkee ne mën ngaa julli rukkoo wax subhanallah mu am delluwaay ci alquran, julli rukkoo jàng alquran day am delluwaay ci alquran. Fii subhanallah di wéree la alquran di wéree.
Non, Xaaral, xaaral, non, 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 defal ndànk. Li ma la wax, déglu woo ko xanaa? Lépp day commencé ci li ma la wax. Dama ne la li ñuy def ci julli, xam nga yow julli woo di rukkoo di jàng alxuraan, da nga koy def?
Déedéet.
Jeex na. Dama ne li ñuy def ci julli ñun, comme yow li ngay def ci julli yow, lan moo ci am delluwaay? Ndax léegi da ngay julli yow di rukkoo di jàng alxuraan?
Ok, dafa man du ma fi yàgg parce que dafa mel ni yaa ma déggul wala maa la déggul, waaye man
Non, dégg naa, dafa mel ni yow yaa ma déggul nag, parce que dama ne la.
Léegi pour nga xam ne dégg naa la.
Waaw.
Li nga wax yow Cheikh Mbacke Sakho, man wàññiwuma ci dara.
Léegi lan laa wax? Lan laa njëkk a wax?
Da nga wax ne inventé woo julli. Te yonantu indiwut fi julli, daf ko fi fekk. Lim ci yokk mooy jàng alquran bi. Millatu Ibrahima la jógee, Yàlla ko
Non, pas yokk, liñ ko soppil.
Waaw, moom laa la soppi bi mooy daf ko ci yokk. Su yokk
Non, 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 ça veut dire que nit ñi daan nañ jàng leneen parce que boobu alxuraan wàccu.
Mu jàng ci alquran, yokk bi mooy soppi bi. Kon xam nga dégg naa la. Nga wax ne yow ni ngay jullee nii lu am delluwaay la ci alquran, kon xam nga man dégg naa la.
Dama ne soo demee ci vidéo 28 bi ñuy def démonstration boobu, waa ji di wax, foofu laa njëkk a commencé sama
Passé naa démonstration bi.
Waaw, non, non, waxuma ci démonstration, bàyyi ma ñëw. Dama ne waajo dama fi vidéo boobu muy wax, dama cee commencé ne ndax boobu question yii ngay posé moom la nit ñi doon posé. Ma ne leen bi ñu defee vidéo 27, ma ne leen ñun ñëwuñ di créer julli, dañoo wax ne li nit ñi di def ci julli, ana lan moo ci am delluwaay ci alxuraan ak lan moo ko ci amul. Li nit ñi di def ci julli, lan moo ci am delluwaay ci alxuraan ak lan moo ko ci amul, loolu lañu wax.
Ok, loolu leer na, man dégg naa la, waaye man dama wax, man xam nga léegi waxatuma yow loo wax. Dugaluma wax sa gémmiñ, dama ne yow Cheikh Mbacke Sakho, boo sañee def dara mu am delluwaay ci alquran te mu wér, ngay rukkoo di jàng subhanallahi wa bihamdihi, te jàng boobu nga koy jàng amul fenn fu Yàlla bind ci alquran ne bu ngeen di rukkoo jàngale, su ngeen yeggee ci rukkoo wax leen subhanallahi wa bihamdihi. Kon ku fa yegg it jàng alquran ni subhanallahi amee lay la alquran di amee lay. Waxuma yaa ko wax, man maa wax lii.
Non, non, léegi nag dama la wax ne la yow fan nga gis nit di julli? Su boobaa day ñëw ca la ma njëkk a wax. Yow kan nga gis muy julli di rukkoo di jàng alquran?
Yow foo gis kuy julli di jàng subhanallah?
Xanaa déggoo li ma la wax?
Léegi bàyyil ma li nga wax ma foo ko gisee yow.
Waaw, déglu ma wax, déggoo li ma wax, déggoo li ma la wax. Dama ne la.
Dama laa wax ne li nit ñi di def ci julli, lan moo ci am delluwaay?
Nit ñi kan ak kan?
Maa ñiy julli ñëpp, lan la ñuy julli?
Non, am na ñuy julli ñeenti rakka, julli woo ñeenti rakka.
Non, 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 waxuma loolu, parce que dafa amul delluwaay, moo tax julli
Cheikh Mbacke, non, doo ma mën a wax nit ñi, nit ñi kan ak kan, bàyyi.
Waaw, non, defal ndànk, waaw, non, defal ndànk rek, bul dugg foofu. Li ma lay wax c'est clair, dama ne ban nit nga gis muy julli di rukon di jàng alxuraan? Xam nga gisoo ko.
Gisuma kuy julli ñaari rakka tisbaar, ci yow laa ko njëkk a gis.
Ah, gisoo kuy julli?
Non, xaaral, soo ma tontoo gisoo ko taxut mu wér. Man bi ma juddoo, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma rek. Bi ma juddoo ba tey maa ngi door a gis kuy julli ñaari rakka tisbaar muy yow.
Non, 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 déedéet. Yow xanaa déggoo li ma la wax? Yow déglu woo ma tey de, déglu ma. Wuyu ma, jox ma nopp bu baax bi.
Ok, maa ngi jégalu, bàyyi ma jox la nopp.
Noonu ngay garaaw garaaw naan dama ko tànc tey, dama ko may dara. Déglu rek.
Non, non, man nekkuma ci loolu ak yow. Yow xam nga ne nekkuma ci loolu ak yow.
Waaw, bàyyil ma ñëw rek, bàyyil ma ñëw. Li ma la wax
Man bu ma la bëggoon a ay kuy ma Cheikh Mbacke, su ma la bëggoon a tànc day métti de, yow xam nga dama laa
Waaw, non, déglu rek. Li ma la wax dafa clair, déglu ma. Dama ne la. Dama ne la, déglu. Dama la wax ne la dañoo def vidéo ne li nit ñi di def ci julli. Li nit ñi di def ci julli. Lan moo
Nit may ma foofu, may ma foofu balaa ngay continuer. Nit ñi kan ak kan?
Mooy ñii tuddoo islam ci àdduna bi.
Ndax yow loolu du sa wax, sa wax mooy alquran. Bàyyil ma nit ñi te dem ci
Non, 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 mais déglu ma rek, non, déglu ma.
Du ma la may loolu, Cheikh Mbacke, ndax yow nit ñëpp nga weddi dëggal alquran, ci alquran ngay dem.
Da may déglu.
Tey moom yaa ngi lay waxoo fi benn xam-xam.
Déglu rek. Li may wax léppay ñëw, déglu rek, li may wax léppay ñëw, déglu rek.
Bàyyil ma nit ñi, yow man ak yow.
Waaw, non, déglu rek ma ñëw.
Du ma la may nga ne ma nit ñi, indil ma alquran, ndax yaa ne lépp
Non, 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 waaw, non, déglu, déglu rek ma ñëw. Man ba may yow vidéo bi may wax ci julli ba ma cay wax.
Bàyyil ma vidéo bi, man nga jàkkaar loolu, waxal ak man rek.
May bàyyil ma ñëw rek.
Vidéo bi, waxal ak man.
Bàyyil ma ñëw. Bi may wax exactement lii laa wax, te ku dem da nga koy dégg ma wax ko. Ñun suñu wax day leer. Dama ne li ñuy def ci julli mooy li nit ñi di def ci julli, ana lan moo ci am delluwaay ci alquran ak lan moo ko ci amul?
Duma la may nga yeggali. Xam nga
Waaw, non, bàyyil ma ñëw. Waaw, bàyyil ma ñëw.
Maa bañ, maa bañ.
Waaw, non, waaw, non, bàyyil ma ñëw.
Non, maa bañ. Xam nga lu tax ma bañ? Mais moom wax la rek, xam nga lu tax ma bañ?
Waaw.
Li tax ma gëm la, man bëgg la, su ma naan te yëpp jébbalu ci yow.
Waaw.
Bu fi indi xiila ak xaala nit ñi.
Indiwuma xiila ak xaala.
Léegi may ma ma ñëw, bul ma théorie. Dama bëgg nga ñëw ak man, wax ji ñu teg ko ci alquran.
Falaa koy teg.
Laa bëgg.
Non, non, wuy ma, xoolal, falaa ko teg. Xam nga yow li ngay wax.
Ñëwal ci alquran.
Maanaam su ma la waxee ñun ñëwuñ créer julli noonu ba tey, damay wax loo xam ne dama ko wax, ma ne fekkuñ fi néant, mooy ñëwuñ fi ñàkk fee fekk dara. Gis nga lii may wax ni ma ko waxee, soo demee ci vidéo bañ def 2018, noonu laa ko ca waxee. Li may wax day leer. Ma ne li ñuy def ci julli, ana lan moo ci am delluwaay ak lan moo ko ci amul? Ñu ne leen nangam gii soo demee ci alxuraan amu fa delluwaay, nangam gi déglul. Fi mu toll nii ay ma comme par exemple ñetti ràkka ak ñeenti ràkka, loolu dafa amul delluwaay ci alxuraan, moo tax ñu ne saxul.
Subhanallah, lan mooy delluwaayam ci alquran?
Fa sabbih bi, non, li ngay dox waxu leen subhanallah rek de.
Bàyyi ma waxu leen, man ngay waxal, man maay.
Waa, defal ndànk rek, waa, defal ndànk. Waxuñ rek subhanallah, dañ ne subhana rabbiyal azim.
Waa, su loolu lan mooy delluwaayam ci alquran?
Mooy li ma la wax, fa sabbih bismi rabbikal azim.
Léegi Yàlla daf la ne fasabbih bismi rabbikal azim rek, yow nga bàyyi waqul alhamdulillahi allazi lam yattaxiz walada. Alhamdulillah.
Est-ce que yow da ngaa gis kenn kuy rukkoo di wax waxul alhamdu?
Ma ne ok.
Ah déet, non, non, tontu rek, foofu la wax bi nekk. Est-ce que yow da ngaa gis kenn kuy julli di wax waxul alhamdu ci rukkoo?
Mën naa la tontu léegi.
Waaw, léegi bismillah, fekkee da nga koo gis.
Yow Cheikh Mbacke, lii du sa question, ndax yow alquran rek ngay wax.
Sama question.
Non, lu xam nga lu tax du sa question? Bu fekkoon ne da nga gëm xiila ak xaala, ma mën la ca tontu, mais yow da nga ñëw.
Non, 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 Xam nga yow, xam nga li ngay wax moo gën a garaaw.
Ah, mais ma wax.
Xam nga yow li ngay wax lan la?
Même ma wax.
Ah d'accord, waaw, d'accord.
Yow Cheikh Mbacke, duma la may loolu tey, duma la ko may suba. Li tax ma la koy xañ mooy yow da nga ñëw ne dara du dëgg, kenn du dëgg lu mooy alquran.
Waaw kay.
Mais ma foofu léegi nag, comme alquran nga wax, alquran boobu nga wax laa lay wax ne amul fenn fu mu bind boo rukkooyee waxal subhanallah. Yow dang même ma ñëw, baal ma rek ma daane. Yow danga ko lay ci fasabbih bismi rabbika. Foofu nga ko layee, man nangul la ko nag, parce que man Xaaral rek ma daane.
Bàyyil ma pare.
Man nangul la ko ndax man duma weerante ci turi weerante rek, damay weerante ci njëriñ. Man nangul la li nga wax parce que alquran bu wér la.
Ma gisit xulil hamdu lillahi, waxal alhamdulillah. Léegi nag su fekkee ne yow Cheikh Mbacke, yow mën nga am capacité jàng alquran mu leer nañ, lu jot nga lay ko. Man na jàng alquran, mën naa rukkoo ne alhamdulilah. Ñaareel bas yonent bi alquran wàcc, moom it am na droit am interprétation comme yëpp.
Déedéet, yonent bi waa léegi yonent bi alquran wàcc. Kaay ñëwal.
Maa ngi lay dégg.
Yonent bi alquran wàcc. Da nga dégg fu ne ñu ne, da nga dégg fenn ñu ne moom da daan julli di wax alhamdulillahi allazi lam yattaxis waladan?
Yow du sa wax parce que da ngaa weddi hadis.
Non, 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 defal ndànk rek, defal ndànk, dama lay laaj quoi, dama lay laaj.
Dama lay tontu, yow da nga weddi hadis, loolu du sa wax. Ñun ñi gëm hadis ñoo koy wax, mais pas yow.
Déedéet, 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 defal ndànk, defal ndànk.
Ordinateur moo fay.
D'accord, man dama lay wax ne la. Gis nga rukon. Dañuy dem ci alquran, ñu ne rukon, ñu ne alquran indi na rukon, kon rukon sax na. Ñu ne suñuy julli, comme par exemple dañuy ñëw ne maanaam ñu ne léegi julli, taxaw ci julli, ñu dem ci alquran fekk Yàlla indi tartib bi: taxaw, rukon, sujjóot. Ñu ne kon taxaw, rukon, sujjóot ci tartib boobu sax na.
Très bien, dema rek.
Ñu ne fatiha ak alquran, ñu ne fatiha ak alquran sax na. Ñu ne léegi sàbbaal, fasabbih bismi rabbikal azim, dañuy wax subhaana rabbiyal azim. Ñu ne ndax ci alquran loolu sax na fa? Ñu dem fekk fa fasabbih bismi rabbikal azim, ñu ne kon loolu sax na.
Même ma ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, jël leen live bi, partagé seen statut, partagé ko nit ñi. Lan mooy seen problème? Toog di xulle te du ngeen partagé. Xaaral ma tëj commentaire yi sax, dama bëgg ngeen tapoter, partagé, sinon kenn du commentaire. Sëriñ bi, waxal xam-xam foo jaar yoon la.
Ça veut dire que foofu laay wax, ma ne léegi suñ ñëwee ne léegi taxaw, rukon, sujjóot mi tartiibu julli, ñu ne ndax ni ñuy jullee taxaw, rukon, sujjóot, ndax lu sax la? Ñu dem ci alxuraan ne tartib bi ñëw na ci alxuraan kem niñ koy defee mi taxaw, rukon, sujjóot. Ñu indi aaya bi teg ko, ñëpp mën koo gis. Ñu ne léegi suñuy julli, suñu taxawee dañuy jàng fatiha ak alxuraan, ñu indi ci alxuraan aaya bu saxal loolu. Ñu ne suñu rukonwee dañuy sàbbaal du wax subhaana rabbiyal azim. Ginnaaw bi rukon saxee ci tartib boobu, ñu indi aaya bi nga xam ne saxal na loola ca biir alxuraan. Ñu dem ci sujjóot, ñu ne sujjóot ndax sàbbaal bañ fay def sax na? Ñu indi aaya boo xam ne mooy saxal sàbbaal boobu ci biir alxuraan. Ñun loolu rek lañ def. Léegi nag ma ñëw ci benn affaire li ngay wax naan comme yow soo amee possibilité, li ngay wax naan soo amee possibilité, comme li ngay wax naan soo amee possibilité, maanaam comme par exemple soo amee possibilité mën a am interprétation, yonent bi war na mën a am interprétation. Léegi li ñuy wax naan soo mënee am interprétation, yonent bi war na mën a am interprétation. Yonent bi moom dafa ñëw fekk fi julli, mu di ko pratiquer, bàyyi koo fi ay nit di pratiquer li ñuy wax julli. Ñu am luñ ñu indil ne lii kat julli la te yonent bi nii la ko doon defee. Waaw kay, yaa ngi dégg ah? D'accord. Ma ne léegi xam nga léegi julli dafa nekk loo xam ne dafa am ci diine, Yàlla saxal ko ci alxuraan.
Call me uncle. I'm mommy's baby. I'm mommy's baby.
Maanaam comme léegi.
Ay maa ci ngoro gu neex nag, sëñ Mbàkke, ngoro gu neex ci laa ne.
Non, am na ci solo, am na ci solo. Teg loolu laa wax, ma ne par exemple islam dafa am lu ñuy wax julli. Yonent bi Yàlla dogal moom mu ñëw. Ñu gis ci alquran Yàlla saxal loolu ñuy wax julli. Ñu fekkee wuñ yonent bi.
Dëgg la.
Waaye bi ñu juddoo am na lu ñuy pratiquer ci diine lu tudd julli.
Dëgg la.
Te noonu ñu ko defee ci julli, ñun balaa ñu koo def ci julli, balaa ñu koo def ci julli, def nañ ko ci koor ba pare. Ndax ñëw nañ fekk ñuy wax lu ñuy wax koor, ñu dem ci alxuraan xool lañ ñu jàngal di ko wax koor, lan moo ci am delluwaay ak lan moo ko ci amul. Ginnaaw gi ñu ñëw ci julli ne liñ ñu jàngal ñun ci julli, lan moo ci am delluwaay ak lan moo ko ci amul. Ñu dugg ci alxuraan di génnee li am delluwaay ne lii moo wér, lu amul delluwaay ñu ne saxul ci alxuraan.
Léegi yow ndax kon tu es permettre yow li ngay wax ci rukkoo nga wax ko ci sujjóot, li ngay wax ci sujjóot nga wax ko ci rukkoo, ndax loolu mën nga koo def?
Déedéet, xam nga ndax lan? Xam nga ndax lan? Dama ne la, bi liñ ñu jàngal ci julli, lan moo ci am delluwaay ak lan moo ko ci amul.
Léegi ndax ñun dañuy rukkoo?
Du 77 de, 78 la, pas 77. Heaven, da nga juum, defaral numéro bi.
Léegi ñun li ñuy def ci julli, lan moo ci am delluwaay ak lan moo ko ci amul? Xam nga li nga doon wax sànq naan waxulil hamdu wala nga jàng alxuraan ci rukkoo, su fekkoon ne yow da ngaa fekkoon ñu jottali ñu julli, ñu am lu ñu indi ne julli la tudd, ci biir julli googu nit ñi di rukkoo di jàng alxuraan, su boobaa mën nga wax li ngay wax. Waaye su fekkee ne yow ñëwoo fekk kenn di julli di wax waxulil hamdu, ñëwoo ci julli fekk kenn di jàng alxuraan.
Bu live bi jeexee ba nga dégluwaat sa bopp, ngay xam ne tey da nga daan, da nga juum.
Daanuma, lii laay wax man. Te lii laa mës a wax.
Man fi ma toog nii di la déglu.
Waaw.
Yaa ngi wax may gën a gis say erreur.
Déedéet.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax? Tey man Cheikh Ahmed Cissé, su fekkee dama julli, ma sujjoot jàng alquran, rukon jàng alquran, toog jàng alquran, ñu laaj ma, ma ne Yàlla wax ne jàng leen alquran.
Déedéet, waxuma loolu.
Loolu su wérul, su fekkee wérul, kon ki julli di wax subhanallah, kooku tamit bosam wérul, parce que amul fu Yàlla wax jàng leen subhanallah ci biir julli, amul.
Déedéet, ankay, ndax sàbbaal dafa sax ci biir julli.
Alhamdulilah, sàbbal la wala du sàbbal?
Déedéet, du sàbbal.
Du sàbbal.
Déedéet.
Léegi lan moo tax kon subhanallah bi ngay wax ci sujjóot mënoo ko wax ci rukkoo? Loolu fu ko Yàlla wax?
Déedéet, xam li ma la wax, yow ba tey déggoo li ma wax.
Waa léegi baal ma lépp li passé. Léegi fan la Yàlla wax ne li ngay wax ci sujjóot mënoo ko wax ci rukkoo, li ngay wax ci rukkoo mënoo ko wax ci sujjóot? Wax ma loolu.
Non, wax bi du foofu, bàyyil ma ñëw ci li may wax pour nga xam li ma wax.
Bu ma théorie, ñëwal fii rek, Cheikh Mbacke.
Non, mais teewul wala man loolu laa wax kay, yow bàyyi ma
Tontul fii rek, bul daw fii, ñëwal fii. Bu ma la laaj nii, tontul fii, bul dem fële.
Xanaa say laaj dañoo jeex, bàyyi rek ma ñëw. Man kay li ma lay wax lii laa la wax. Gis nga li ma la wax nii, ba ma dalee wax ci julleeg léegi lii laay wax, waxuma leneen.
Wallaay tey moom nante yi la doon topp yëpp xam ne tey seen sëriñ bi dafa daanu.
Déedéet, non non non, mënta ne, parce que li may wax dafa leer. Dama waxoon laa wax, dama ne xam nga ñun fekkee wuñu yonent
Yéen ñiy seetaan, su fekkee tey sëriñ bi lim wax leer na, wax leen ma leer na. Bu dee dafa daanu, ne leen ma tey dafa daanu.
Non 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 non, wuy ma, ñoom lu leen soob mën nañ ko wax, man awma problème boobu. Dama ne la man awma problème boobu, man nekkuma boobu quoi. Dama ne la man lii ma wax nii tey, lii laa mës a wax ci julli. Njut fekkee wuñ yonent bi, dafa am jëf ju ñu indil ne jëf jii kat julli la.
Cheikh Mbacke ne yow da nga yow tey ngay nangu ne fekkee woo yonent bi yow.
Ah non non non, mais dafa ndànk. Man yow Sama non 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 non.
Tey ñu waxee déedéet. Alquran tey ñu wax la gi ngay lay waa.
Suñ premier waxtaan it loolu la, suñ premier waxtaan it loolu laa la wax, suñ premier waxtaan it loolu laa la wax. Xam nga lu ma lay wax, dama ne la yonent bi Yàlla alquran la ko joxoon, ci la daan sukkandiku di wax, ci la daan sukkandiku di jëf. Kon suñu indilee wax na la yonent bi moo ko wax, da ngay dellu ci alquran xool ndax sax na fa. Suñu indilee jëf na la yonent bi moo ko daan jëf, da ngay dellu ci alquran xool ndax sax na fa. Lii laa la mës a wax te lii laa mës a wax.
Dëgg la.
Lii laa mës a wax.
Tey position bi nga jël di war a tontu laajte naan kan nga gis kuy julli, kooku du.
Non non non, waxuma loolu. Non non non, déglul, parce que li ma la wax dafa leer. Dama ne la xam nga yow soo ñëwee par exemple, su ma ñëwee ne la yonent bi moo wax ne maanaam ku woor ba koor gi jeex na nga woor juróom-ñeent, na nga woor juróom benn fan, day mel ni def, day mel ni am nga nangam ak nangam ak nangam.
Yow daal xam nga.
Waaw, xaaral ma ñëw, bàyyil ma ñëw. Non, bul dagg wax.
Non non non, xam naa fi nga jëm, xam naa fi nga jëm, xam naa. Non, xam naa, waaye xam nga yow naka laa la gisee tey. Da ngaa gis gars yi seeni erreur, jekku leen fu baax rek, téye leen point. Waaye comme su ñëwee ba ci yeneen yi. Gis nga ni nga jàppee ne ñoom mënuñoo lay seen ñeent rakka yi. Wallahi tallaay, sa subhanallah bi mënoo koo lay.
Non non, bàyyil ma ñëw. Non, si dama koy lay parce que ci benn logique laa ne. Même ba may wax waa déglu rek, même ba may wax ca boobu it benn logique boobu ca laa taxaw ba léegi.
Tey moom
Mooy li ma la wax ne la yonent bi ñun fekkeewuñ ko, Yàlla ab téere la ko joxoon. Luñ la wax ne moo ko wax, dellul ca téere ba xool ndax am na ca delluwaay. Luñ la wax ne moo ko jëf, dellu ca téere ba xool ndax am na delluwaay. Léegi ñun suñu juddoo ñu ñëw jàngal ñu li ñuy wax julli. Julli googu ñun ñu jàngal ñu ko ba noppi. Biñ ñu ko jàngalee ñu dellu ci alxuraan di xool ndax lañ ñu jàngal ci julli am na delluwaay wala amul delluwaay. Luñ fa fekk mu am delluwaay ñu ne lii sax na, luñ fa fekk amul delluwaay ñu ne saxul. Foofu rek lañ ne, loolu mooy logique bi.
Léegi
Waaw.
Xam nga ne suñ temps bi jeex na ba maa ngi la fi téye 35 minutes ba pare, yëgoo dara. Tey ñu continuer wala ñu?
Non, ñu ngi commencé parce que biñ commencé presque heure bi, ah, c'est vrai que ñu ngi doog a matal normalement, parce que tey da ngaa commencé ci ay mbëkkante.
Non, mais ñooñu den la tooñ, dañu yabaate. Yaag Cheikh Baye li ñu leen wax du ko
Non, amul problème, parce que en réalité, comme man li may wax rek
Non, yow soo si amul problème, man am naa ci problème. Man yow suma invité nga, du ma nangu nit taxaw di la wax nonsense. Su yow xeexoo, yow xuloo, saaga woo, xaste woo, mën naa tey man d'accord ma ak yow li nga wax.
Non, hey, non, yow da ngaa déglu, yow.
Non, dafa damay expliquer. Tey man d'accord ma ak yow, mais dafa tax ma saaga la? Parce que moomu ma alxuraan, yow moomoo ko, mënoo maa forcer sa dégg.
Non, du dégg.
Non, dafa am lu may wax. Li may wax mooy Man ak yow mii bokk jotaay bi, dafay am mbir man nangul la à 100%.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Am yoo xam ne jàpput suma bopp, gëw ma la.
Non, loolu am nga ci droit.
Mais dafa jar ma saaga la?
Non.
Wala ma ñu attaque sa personnel di la xas?
Non.
Mais ñoom su fekkee ay borom xam-xam lañu yu bëgg a tontu, mais lan moo teye ñu ñëw jàkkaarloog yow? Gis nga kii wax docteur Salman, gis nga bi ñu live nii la ma benn kilifa Medina Baye dama dimbale ma ngir Yàlla, kii bu ko wax dara. Programme yi am Maroc, nga xam ne dañ leen di former imam, naan leen ngir yi programme yooyu la jëlee rek ñëw muy wut bës ci internet bi. Mais fi mu dala baaxul. Man duma guy gu daar gi, kenn du jàng ci man yéeg. Kenn du jàng ci man yéeg. Xamu dara. Donc moo ma neexul.
Non, xam nga,
Ku mel ni Makhtar Babacar Sylla, moom xamul dara, xamul sax nu yooni murid doxee. Moom Tijaan la, Tiwaawoon la juddoo, ñu tuddee ko sëñ Babacar Sy. Na yem ca lam xam, toppatoo ay soxlaam ak business am. Yaa ngi dégg, di dóor dóoram, di laal ci jeeg ji, di toppatoo soxlaam, mais bu mu dugg ci sa xàq, loolu amu ci benn soxla.
Mais man nag dama lay wax benn affaire, maanaam gars yi seeni système. Non, dama lay wax benn affaire quoi. Gars yi, man seen système comprendre naa ko, du ma
Yow soo ko baalee, baalewuma ko. Ku la ko waxati naa ubbi tubayam ji, daggal ko lam yor.
Non, Déet, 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 sa waay, taxawal. Sànq bi ngay commencé sa wax yi sax, man maa ngi ci doon feebaraale. Sànq bi nga commencé wax yi nga doon wax sax, maa ngi ci doon feebaraale man. Maanaam dama lay wax ne la man xuloowuma, xeexuma, xastewuma. Man fi ma leen di woo dafa yomb. Damay wax ne li may wax, ku am loo cay bañ, ñoom xam nañ télé yi, gis nañ may def débat ci télé yi. Lan moo leen teree dem foofu ne dañoo bëgg a débattre rek? Man sama débat benn condition la am: lu waaye di wax ne indi delluwaay ci alxuraan, jeex na. Julli gi it lañ cay wax it, loolu laa la wax tey, nangu woo koo déglu, mais loolu rek laa la wax de. Dama ne la yonent bi dafay ñëwoon ba mu fii nekk, ñun fekkee wuñ ko, waaye Yàlla benn téere la ko jox. Téere boobu ci la daan sukkandiku di wax, téere boobu ci la daan sukkandiku di jëf. Luñ la wax ne yonent bi daan na ko def, delloo ko ci téere ba xoole ko. Luñ la wax ne daan na ko wax, dellu ci téere ba xoole ko.
Man ma bëgg a laajte ndax man fi ma dëkk, su ma xëyee damay dem jàngi, damay dem school. Man su ma xëyee fajar rek laay mën a julli waxtu wi. Tusubaar, tàkkusaan ak timis mënuma ko julli si waxtu bi day, parce que day fekk ñëpp segguma. Léegi man dama bëgg a xam ndax balaa maa dem mën naa julli tusubaar, julli tàkkusaan, julli timis, dem. Su ma ñëwee ma julli gee, parce que man su ma demee daf may gêner, daf may gêner, te fu may dem mënuma faa julli. Wax dëgg na Yàlla, mënuma faa julli. Te su ma damay tiit rek su ma toogee xam ne waxtu yi foo mënta julli ma ko. Waaye dama doon laajte ndax léegi ndax dinaa ko mën a jiital dem school. Léegi su ma wàccee ngoon man gée moom mën naa ko julli waxtu bi ak fajar, waaw.
Julli ak waxtu yi ñoo ànd. Yàlla dana: inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. Julli dogal bu ñu waxtul la. Julli bu ne ak waxtoom ñoo ànd. Su waxtu wa weesoo, julli wa waxtu julli wa weesu na, mënoo koo fay.
Ok, Cheikh Mbacke, dama la bëgg a laaj benn laaj. Non, tey moom déggoowuñ. Tey moom suma waa ji, tey moom non, tey moom doo Rodri.
Man li may wax na leer rek, amul benn problème.
Tey moom xam nga yaay kan tey?
Waaw.
Pape Malick Diop.
Pape Malick Diop ban footballeur?
Waaw, tey moom doo Messi, doo Rodri, tey moom yaay Pape Malick Diop.
Amul benn problème.
Wala Rigobert Song bii contre.
Non, li may wax leer na, ñi ko dégg xam nañ ko.
Léegi li ma la bëgg a laaj mooy,
Waaw.
ku juddoo ci dëkk boo xam ne Xamut nit ñi, fekkut nit ñi di julli, ñu jox ko alquran. Yàlla may ko mu xam alquran lu muy wax. Si julli nan lay julli?
Waaw, xam nga loolu nekkul lu mën a am ci fii jamono toll.
Maanaam kon dafa soxla nit ñi pour mën a
Kon laaj lu jomb la. Non, xam nga laaj lu jomb la. Xam nga li ma wax wala? Xam nga li ma wax?
Waaw, mooy laaj mu xaalul rek lu jomb.
Waaw kay, maanaam dafa am loo xam ne dafa mat a xam. Maanaam ci fii jamono toll, ci fii jamono ak même fu mu mën a nekk, alxuraan soo xamee li muy wax, am na ci loo xam ne soxlawul kenn di la ko wax kan mooy Yàlla ak nangam ak nangam ak nangam. Par exemple lu mel ni koor, su ñëwee ne la chehru ramadan, te yow xamoo ni calendrier bi tëddee, yow ban weer ngay jàpp na mooy ramadan?
Loolu ku la ko wax yow?
Xam nga li ma la wax?
Yow ku la wax ne weer bi mooy weeru koor?
Waaw kay, weeru koor, xam nga dafa am calendrier bu fi ne. Waxuma calendrier hijriya, maanaam yonent bi muy ñëw, suñ borom soppiwul ci moom li ñuy wax calendrier ci diine. Yonent bi indiwu fi calendrier.
Maanaam su ma la déggee mooy weer bii mooy weeru koor amul ci alxuraan.
Non, si xam nga weer bi, xam nga ramadan, pour yow ramadan lan la?
Ramadan mooy acte bi, mooy woor.
Déedéet, siyaam mooy woor.
Mais weer ramadan mooy weer bi yëpp. Soo ooree lu mat weer mooy moo tudd ramadan, non?
Non.
Loolooy shahru ramadan.
Shahru mooy weer.
Ok.
Ramadan période la, période la woon, maanaam période tàngoor bu tar. Loolu mooy ramadan. Ramadan loolu lay firi, tàngoor bu tar. Maanaam du turu weer, période la. Alxuraan soo ci demee turu weer amu ci.
Mu ngi mel ni nga ne winter wala summer.
Waaw, xam nga loolu sax ay saison la. Xam nga loolu day boole ay loolu day boole comme soo demee ci alxuraan li muy wax naan rihlata chitaa wa sayfi, loolu ay saison la. Bokkut ak turu weer, bokkut ak turu weer. Turu weer amul ci alxuraan, moom ak turu bis ñoo yem, amul ci alxuraan. Yàlla su fekkee bis liy xew ci bis lay wax, su dee weer la xew ca weer lay wax. Moo tax ramadaan boobu rek ngay fekk foofu li muy firi mooy tàngoor bu tar, mais du turu weer ca boppam. Léegi nag ñoom dañoo amoon calendrier boo xam ne depuis ca juif yi dañoo amoon calendrier boo xam ne dañ ci daan boole 13 weer. Mooy li ñuy wax nasi. Nasi boobu nag ci alxuraan yàlla da koo tere. Li muy wax naan innama nasiyu ziyaadatun fil kufri. Xam nga li ma wax? Yàlla loolu la tere. Mooy li muy wax naan soo demee ci suuratu Tawba aaya 37, soo demee suuratu Tawba aaya 37, soo demee ci 36 bi ci la yàlla di wax ne inna iddata shuhuri.
Cheikh Mbacke.
Waaw.
Li gën a yomb ci waxtaan ak yow mooy rakkin tak ngay def, mais tey moom da ngay lay di dugg.
Ah, rakkin tak lay def nii di.
Léegi may ma laaj la benn laajte bu simple, nga tontu ma lu simple.
D'accord.
Nit buñ la joxee alquran rek nga jàng ko ba xam ko ne julli, kooku nu muy julli?
Kooku mën na taxaw, mën na rukon, mën na sujjóot.
Ok.
Mën na xam fi julli gi tàmbalee, mën na xam fi julli gi yem.
Ok, léegi bu taxawee la muy jàng fu mu koy jëlee?
Waaw, léegi nag foofu laay ñëw. Léegi nag foofu laay ñëw. Maanaam geste yi ak tartiibu julli mën na ko xam di ko def.
Dëgg la.
Léegi nag lenn lu ci ne fan lañ koy def, xanaa mu gis ñoo xam ne dañuy def, mu xam ne kon ñii dañuy def lii. Non, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw. Loolu laa la waxit de sànq. Dafa am lu nit ñi di def. Léegi nag nit ñi loolu ñuy def di ko jullee, yow loogi loolu ngay dem xool ndax dafa am delluwaay ci téere bi wala amu ko. Su fekkee ñoom suñ taxawee dañuy jàng fatiha ak alquran, nga dem ci alquran xool ndax yàlla saxal na fatiha ak alquran ci julli.
Ok Mbacke, léegi waxtaan bi leer na, ñun dinañ dellu suñ ñeenti rakk, yow da ñuy fontoo rek.
Ñeenti rakk sax.
Nangu nga ne nag tey, nangu nga ne da ngay seet nit ñi, déglu nit ñi.
Déedéet, waxuma loolu, waxuma Non, non,
ba pare bañ a ñu hadis. Mbacke, tu es qui? Mais finalement tu es qui quoi?
Non, yow comprendre, déglu rek li may wax.
Su ma diggee tey moom jeex na moom.
Li ma la wax Déedéet, Non.
Su ma diggee ci yow. Maanaam man la neexoon ma jébbalu ci yow, jébbalatuma.
Amul benn problème.
Toppatuma la.
Mais gis nga ñeenti ràkk moom dama la ciy
Tey nangu nga ne dañ war a topp nit ba.
Non, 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 déglu. Xam nga yow, waaw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Yow bul dagg samay wax. Yow soo ñëwee fekkee woo yonent bi, soo ñëwee fekkee woo yonent bi, ñu indil la benn jëf ne la lii mooy julli. Yow soo ñëwee fekkee woo yonent bi, ñu indil la benn jëf ne la lii mooy julli. Léegi yow julli googu soo bëggee xam lu ci wér ak lu ci wérul, nooy def? Su boobaa da ngay déglu. Yaa ngi dégg? Ah, ma ne léegi soo ñëwee ñu indi benn jëf ne la lii mooy julli, te nii laa ko waxee woon, noonu laa koy waxee ba tey. Nga bëgg a xam julli googu lu ca wér ak lu ca wérul, yow nooy def? Yow laa koy laaj.
Cheikh Mbacke.
Tontu ma rek. Non, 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 bul def leneen nag.
Non, man Cheikh Ahmed Cissé, man ni may jullee.
Non, waxuma loolu de. Wuy ma, dama la poser question, dama ne la soo ñëwoon fekk benn jëf.
Lay wan ne daadu nga, yow doo daan poser question, da nga daan ñëw rek tontu, mais tey mënoo tontu.
Ah déet, non, man dama daan poser question de à chaque fois. Déglu rek. Ah, bi may laaj salaatu ala nabi dama la poser question.
Yow déglu rek. Baaxul moom.
Ah non, déglu rek. Waaw, déglu rek, ma déglu rek ma wax la.
Pape Malick Diakhaté moom fii baaxul moom.
Maye la, maye la.
Doo Rodri, doo Vinicius.
Non, amul problème. Léegi maye la, yow soo ñëwee fekk benn jëf, ñu ne yonent bi da ko daan jëf, soo bëggee xam jëf jooju li ci wér ak lu ci wérul, nooy def?
Damay dem seeti alquran.
Loolu rek lañ wax.
Ok, maanaam tey nangu nga ne war nañoo mën a topp yonent bi.
Waaw.
Tey nangu nga.
Non, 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 bul wax loolu waaye yow xamoo li may wax. Yonent bi soo koy topp, maanaam munoo topp ku fi nekkul. Gis nga ñi lay wax ne dañuy topp yonent bi, dafa ndànk ma wax la. Gis nga ñi lay wax ne dañuy topp yonent bi, la ñuy wax, la ñuy topp du waxu yonent bi, du jëfam. Yonent bi ku bëgg a xam lay waxam ak lay jëfam, da ngay dellu ca téere ba lu ca wér. Soo bëggee xam ay waxam lu ci wér, dellu ci téere ba. Soo bëggee xam ay jëfam lu ci wér, dellu ca téere ba.
Mbàkke, yow moom dang ñu moomoon, waaye fu mu nekk ni amaat neen indépendance totale, parce que affaire yi man dafa mel ni.
Déedéet. Non, non, non. Maanaam lii ma la wax nii, lii ma la wax nii, ba may wax vidéo ca julli it, lii laa wax. Débat yi ma ci ma ba ma ciy def débat it, ka ma toogaloon lii laa doon wax ak moom de, mënul ca dara. Parce que li may wax dafa leer. Maanaam yow Cheikh Ahmed, gars yi suñ la waxee dañuy topp yonent bi.
Non, mais yow beneen samedi dama bëgg bu mu nekk laajte neen ñëw débat, parce que man soxla naa la débat. Beneen.
Sama débat man sama déglu ma wax la, waxoon naa la ko de. Sama débat benn condition la am.
It's okay.
Sama débat benn.
Suma jabar moo daane nii, xaaral ma xool ko dimbali ko. Wax, maa ngi lay dégg.
Xam naa li nga wax débat la tiit noonu.
Waaw, moom mënoo ko tiital. Ah, taalibe buy débat ak sëriñam.
Maanaam ñoom li ñuy wax naan te dañuy topp yonent bi, suñu waxee atiihullaha wa atiihu rasula, Yàlla du wax mukk atiihullaha wa atiihu nabi, du wax mukk atiihullaha wa atiihu Muhammad. Atiihullaha wa atiihu rasul lay wax. Rasul suñ ko waxee mooy ki nga xam ne dañ koo yónni ngir mu jottali. Suñ ne atiihu, li muy firi mooy déggal leen Yàlla, déggal leen Yàlla, déggal ndaw li. Léegi nag ki ngay déggal day fekk moom mii dund. Léegi nag rasul, léegi rasul li ko tax a doon rasul mooy risaala. Léegi rasul moom bàyyi ko na fi, risaala bi mu ngi fi. Suñ la waxee ne rasul moo waxoon nangam, foo koy xooli? Suñ la waxee ne rasul moo jëfoon nangam, foo koy xooli? Soo bëggee xam ndax wér na.
Samedi bi ñëw mën naa débat ak yow, du nekk invité. Man ma dama bëgg a débat ak yow samedi buy ñëw.
Nga indi ay aaya.
Man damaa jàng ba indi ay nag.
Ah, man sama débat, non, mais loolu mooy débat contradictoire, xam nga mooy lan?
Yow man jàngu, maanaam xam nga lan laa bëgg su samedi man ma lay weddi rek, loo teg ma daj, te su ma daj yëpp dafay am sukkandiku waay alxuraan.
Man loolu mën naa ko, li ngay def noonu maa la ko daaf.
Waa li non, yow li ngay dëgëral.
Léegi yow nañ ñëwaat daje, xoolal, nañ ñëwaat daje, ngay saxal may dàq, nga xool ndax mën naa dajje wala mën ma dajje.
Non, yow moom daj rek nga mën boobu moom.
Léegi xaaral ma jox la benn exemple. Léegi nag bàyyi ma jox la benn exemple ci julli.
Maanaam compétition daj ci àddina yaay premier, loolu kenn du ko xëccoo ak yow. Mais dama bëgg bu maanaam bu samedi incha Allah boo ma ko mayee man nga toog fii ngay teg may daj, loo fi teg ma daj ko te doo am lay.
Non, man mun
Ñi ngay jaamoo Yàlla yëpp ma daj ko. Ni nga ne buñ topp yëpp ma daj ko man.
Non, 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 non.
Gars yi ñëwoon nga da nga leen napp, c'est que yow da nga ñëw napp gars yi. Mais man faalewu ma la man.
Non, non, non. Non, non, amul problème, amul problème. Léegi Léegi bàyyi ma jox la benn exemple, ma jox la exemple.
Ñëwal samedi.
Léegi man damaa juddu Ma jox la exemple, damaa juddu.
Xam nga yaa ngi tax ustaas yi ñeme la. Xoolal ñii ngi ne pare naa pour pare naa pour débat ak moom si alxuraan. Yaa ngi tax nit ñi di la yeb.
Waaw, yow ñii dañuy jouer film rek. Maa ngi fii ci réew mi depuis des années, kenn demul. Yow ñii ñu ngi leen di woo débat depuis des années, ñuy daw fii di wax. Léegi xaaral ma ñëw, damay wax benn wax. Ma jox la exemple. Léegi su ma ñëwee, ma juddu fekk nit ñi di jàpp. Ma ñëw ñu ne ma nii mooy jàpp. Ma ne yonent bi de Yàlla ab téere la ko joxoon, naa dem ci téere bi xool lu ca wér ak lu ca wérut. Ma dem ci Alxuraan fekk Yàlla jàngalee njàpp lu wuuteeg ni ma koy defee. Léegi man naka laay def? Cheikh Ahmed, naka laay def?
Cheikh Mbacke.
Wa non mais ça va, bu saboté waxtaan wi nag quoi.
Non, saboté ma, non, saboté ma. I wanna tell you something.
Waa léegi tontu Waa léegi tontu ma, léegi tontu ma ko ma xool.
Su boobaa da ngay dem ci alxuraan, lim la jàngal nga jël ko.
Loolu laa wax de, loolu rek laay wax.
Ok.
Léegi bàyyil ma ñëw. Waa léegi bàyyil ma ñëw. Léegi liñ ma jàngaloon ma ko daan def, su ma koy def damay topp yonent bi, wala su may def li alxuraan wax laay topp la yonent bi daan def?
Sooy def li alxuraan wax ngay topp li yonentu daan def.
D'accord, léegi kon boobu weesu na.
Ok.
Léegi yow sooy julli, waaw, bàyyi ma ñëw. Léegi yow sooy julli da ngay biral, da ngay yellu, n'est-ce pas? Léegi su ma demee ci alxuraan fekk Yàlla maam tere woon yonent bi biral ak yellu, léegi man damay biral ak yellu comme li ma fekkoon ñu koy def, wala damay dem defi li Yàlla wax ci alxuraan?
Da ngay def li Yàlla wax ci alxuraan.
Léegi nag affaire baa ngi nii, wax ji yëpp fii rek la nekk.
Ok.
Man dañ laa wax ne la ñun dañoo ñëw fekk nit ñi di julli. Biñ leen fekkee ñuy julli, ñu ne yonent bi de la mu daan jëf ci téere bi Yàlla ko daan teg, la mu daan wax ci téere bi Yàlla ko daan teg. Kon nañ dem ci téere bi xool li ñuy def lan moo ca am delluwaay ak lan moo ko amul. Loolu rek la. Li ñuy wax ci julli yëpp foofu la tegu.
Ok, léegi ma wax la dara. Li ma bëgg nga comprendre mooy sa delluwaayu julli bi ni mu wérutee, loolu la delluwaayu ñeenti ràkk wéree. Sa bos su wéree bëlee wér na.
Non, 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 déglu, non, déglu, non, non, ñeenti ràkk moom dama lay wax lu leer.
Mais wax nga ne ma dégg.
Waaw, non, non, mais bàyyil ma wax la loolu moom, xam naa da nga ci gëstuwul, loolu gëstuwoo ci yow.
Non, man su ma jàng soriwul, waaye déglul kii.
Waaw, non, non, bàyyil ma ñëw la ba bàyyil ma ñëw yow, non, xaaral ma ñëw. Non, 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 bàyyil ma ñëw. Non, non, si waxtaan waay léegi bàyyi après nga dugal.
Mais ma loolu
Ci affaire boobu ci sunnaam soos xaw ma loolu muy woote nii. Cheikh Ahmed, maa ngi lay nuyu. Ña ngir Yàlla doo ma ko laajal ba xam moom Mbacke Sakho ba xam kañ la bëgg ñu débat ci affaire boobu ci sunnaam soos xaw ma loolu muy woote nii ak julleem yeeg yooyu. Doo ma ko laajal ci sa biir débat bi ba xam ndax pare na am déet.
Nee ko léegi su bëggee débat bi tàmbali na indi benn aaya bi saxal sunnaam si. Dama la wax ne la.
Xaar, xaar. Salaamaaleykum oustaz Assane, na nga def?
Maaleykum salaam wa rahmatullah, Cheikh Ahmed.
Da nga bëgg a Cheikh Mbacke Sakho?
Waaw, pare naa pour débat ak moom.
Mais moom dafa am benn sarta soo ko mënee, mooy sukkandikuwaay bi yëpp alquran. Doo fi nekk naan Maalik ak Mutawaat ak Xalil ak lu kenn xamul. Alquranul karim képp mën nga lii wala mënoo ko?
Mën naa ko, incha Allah, parce que alquran moom ni mu ko gëmee nu ko raw lañ ko gëmee moom. Nu ko raw lañ gëmee alquran te alquran.
Non, bu commencé gum kuy non egg guñ foofu léegi, kon leer na léegi. May ma, man dinaa wax ak moom ci ron, bu ko nangoo beneen samedi ñu tëgg ko, incha Allah.
Incha Allah.
Léegi yow.
Léegi débat bi leer na. Moom nangul na la sa condition, nee na alquran képp nangu nga.
Waaw, non, wuyu ma, moo kii moom kii débattre ak moom na ñëpp yor téere. Man sama wax day leer parce que nit dama koy jàng, xam naa li may wax. Bàyyi rek.
Ajul loolu, ajul loolu.
Non, non, man xam naa nit quoi, xam naa nit. Kii débattre ak moom na ñëpp indi téere. Lu ñu wax da nit ñi dem xooli ko. Li may wax xam naa ko de. Aaya bi day wax A, muy wax W moom. Yooyu moom jarul sax sonn quoi. Moom aaya bi day wax A, muy wax W. Moo tax moom su ñuy def débat na ñëpp yor téere. Jaar yi loolu la quoi. Soo toogee ak ñoom it dañuy ñëw bëgg ko def werante te man j'ai pas.
Non, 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 xaar, su caaxaan passé may ma.
Non, bàyyil ma ñëw. Yow fi ñu doon wax da nga koy yàq quoi.
Non, même ma ñëw, xaaral, may ma rek, may ma.
Maa ngi lay waatal ci Yàlla, suma plateforme duma musa organiser débat te du jaar yoon. Lenn lay njëkk a def man mi moom plateforme bi mooy joxe respect. Kenn ku ne dama lay jox cër bi nga mérito, mais mu neex la mu naqari la, danga ma koy delloo. Ñaareel ba, ki nga toogal muy sa nawle, soo ko jàllee baat, man maa lay delloo loolu. Maanaam par exemple, même rek dama bëggul lu may wax mu leer pour ñëpp. Yow suma waay nga, mën naa la utiliser exemple. Ma indi fi nit nga attaqué ko personnellement, man ci yow laa jëm. Maanaam li ma nangu man mooy ku sa temps jeex nga tëj sa micro, may nit ki mu wax. Ba pare ñaari parti lay doon. Parti bu njëkk bi, yow li nga gëm danga koy saxal, moom li mu gëm mu saxal ko. Deuxième partie bi mooy confrontation bi. Sa lii nga wax wérul, fii ak fii ak fii moo tax wérul. Su ko defee, baal ma daane, baal ma daane.
Non, non,
Su ko defee ñiy déglu, bu waxtaan bi jeexee den ci am njëriñ. Njëriñ bi mooy lan? Seen diine dina leer, seen xol leer ngir ñu mën a jaamu ji Yàlla. Objectif bi mooy ndamal l'islam. Objectif bi mooy pour mu leer, parce que yow Cheikh Mbacké Sakho, ndam la ci yow nga séq waxtaan ak sa moroomu jullit mu yey la ci dëgg nga nangu ko, ndam la ci yow. Waaye ndam la it ci beneen jullit bu indi masala nga leeral ko ne sa masala bi baax na de, waaye lii ko gën, mu nangu ko. Waaye tiyaabo la ci man mi invité ñaari boroom xam-xam ñu waxtaan ci dëgg ba nit ñi génn na. Man fii laa ne.
Léegi nag dama lay wax, xam nga débat contradictoire, xam nga mooy lan? Ñoom seetaan nañ débat yi, mais xam nga la mooy débat contradictoire? Moom dafa gëm sunna yi ñuy askanale yonent bi, man ma ne sunna soosu saxul. Léegi nag ñun li ñuy sàkku ci moom su boobaa, na ñëw indi ay aaya yuy saxal sunna, man ma koy indil aaya yuy dàq ne Yàlla saxalul ci diineem lu dul ab téereem. Yoo xam aaya boo xam ne day saxal ne Yàlla téereem rek la saxal, dàq na leneen lu dul téereem ci diine Yàlla, ci diineem. Loolu laa wax. Waaye léegi ñu yeggali fañ doon wax. Yow xam nga sànq dama la wax benn wax, dama ne la léegi mooy bi ngay wax ne ñeenti ràkka, may la ñeenti ràkka saxul ci Alxuraan.
Non, loolu dinañ ci ñëw, daf ñuy
Non, bàyyil ma yeggali. Non, ci lañ doon waxtaan, bàyyi rek. Non, bul yàq sama waxtaan. Sànq dama la laaj nga fexe ba rëcc ko noonu. Bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def. Yow yi ngay jëf bu bokk ko laal quoi. Bàyyil ma ñëw, bul yàq sama li may def.
Dama ne la maa ngi ci ngoro gu neex, soxna see ma tegal añ di ma napp naan ma añal, gis nga.
Waa léegi bàyyil, ah, macha Allah, am na solo. Dressage bi am na solo quoi.
Waaw, maa ngi ci Lii rek la.
Léegi bàyyil ma ñëw.
Fu mu nekk nag ngoro gi bu yàqoo su ma diggante yow fii la nar a yàqoo moom.
Non, du yàqu, du yàqu, lii liggéey la. Maanaam léegi dama ne la julli ñeenti ràkka, dama ne loolu saxul ci Alxuraan, saxul ci juróom benn téere waa ahlu sunna yi. Maanaam julli ñeenti ràkka ak nañ koy defee saxul ci Alxuraan, saxul ci maam ña koy pratiquer sax, saxul ci seenu téere ñoom.
Loolu kay di nga ci ñëw.
Non, non, loolu non, fu ma ciy ñëw loolu? Loolu dama ne la kii loolu wuy ma, loolu moom kii dox ci kaw suuf mënu indi preuve yooyu. Ay wax nii rek dafa yomb quoi. Ñoom nañuy jullee ñeenti raaka ak nañ koy defee.
Mais li ma jaaxal yow sa débat mooy le fait que nga teg condition débat ne Alxuraan rek, fooguloo loolu erreur la?
Ah, déedéet.
Ok.
Man gëm naa Alxuraan. Moom gëm na Alxuraan. Kon kay indi lay ci Alxuraan warta jafe.
Ok, léegi nan ngay def ak yonent bi Alxuraan wàccoon ci moom?
Yonent bi Alxuraan wàccoon ci moom, Alxuraan ji wàccoon ci moom, moom la ñu jottali. Alxuraan jooju moom la ñuy jëfe. Yonent bi ki koy roy mooy ki topp la mu daan topp, waaye nekkul koo xam ne day topp ay wax yoo xam ne dañuy wax ne yonent bi moo ko wax, te soo delloo ca lañ ko joxoon doo ko ca fekk.
Cheikh Mbacke, bilaay foog ma dagg ko su ma da maa ngi ci mbir, déggatuma sax li ngay wax. Mais yow dañuy waxtaan tey maag yow, tey moom d'accord maag yow, suma xarit bi.
Waaw.
Select tey moom d'accord maag yow. Jàppal ko bés. Débat bi yàq yi bëgg nga wala bëggoo?
Non, non, man awma lu man du ma daw débat de. Moom su bëggee sax nee ko wuy ma, nee ko su bëggee sax mën nañ ko def ñaari débat.
Su bëggee sax mën na dem dafa ndànk, dafa ndànk.
Fii nag suma xarit la, am na yoo xam ne duma la ko may. Bàyyi léegi, bul waxagum waa dér, bàyyi ñu
Waaw, non, dama lay wax rek, su ko neexee sax mën maanaam pour un début, su ko neexee mu dem ca bitey woo ko ne ko daa bëgg a débattre rek man, Cheikh daa bëgg a débattre rek man. La mu gëm moom mu pare pour saxal ko ci
Xam nga ne Alpha Ba ba tey ñëwut débat bi mu doon wax ne daf la ko soxla.
Non, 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 xam nga fi mu toll nii kii moom da moom déglu naa ko quelque temps, mais dama bëgg si boobaa dama bëgg ci boobaa benn mbir, ndax man du ma xëccoo ci waxtaan.
Copra, I don't have problem of listening. Just relax.
Non, non, moom xam na. Non, non, maanaam par exemple man awma problème ci débat ndax du ma xëccoo, mais nit su fekkee ne day ñëw mbir wax lii, mu ñëw wax leneen, loolu problème la. L'essentiel moo tax may la su boobaa na kenn ku ci ne yorub téere, nga xam ne lu ñu wax dañuy joxe référence, kenn ku ci ne mën a dem vérifier. Loolu moo gën quoi.
Non, dama lay ab yaak moom ci audio ci téléphone bi ñu waxtaan, parce que du compétition, du gàcce wante.
C'est ça quoi.
Ndamal lislaam la rek.
Mais man bëgguma xëccoo ci débat, l'essentiel lu waaye di wax na am.
Man maa la garanti lu xanaa yow déggoo ma, dama ne. Ñaar moom du am, ñaar du am, xaccoo ak dépassé nit. Su ma fii du fi am, waxuma la loolu sax, mais yow rek ku ma romb ci internet mu dépassé la, ma simi tubéem ñu dagal ko lim ya ama ci masla. Gis nga, sa nit sa nit la. Man Assane du ma nangu ko wax dara. Cheikh Baye suma nit la, dama ko mere.
Non, bu ko mere.
Live bu ne mu taxawaalu fa mel ni ko amul valeur.
Non, jàmbaar la moom, jàmbaar la.
Man dama ko mere, moo tax ma tegee ko boor. Kooku suma rakk la, kooku dama ko
gis naa ko muy dajj lu bare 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 fi mu toll nii.
Man soo fi nekkee di kii duma la sax faale, damay dem rasu toog suma toog, mais dama ne man suma nit dama koy protéger, bu tooñee buñ ko tooñee su ma yoon nekku ci.
Non, gars yi neen tey focus quoi, parce que tamit dama gis ne da ngay nekk ci téléphone bi lu bari quoi.
Waaye dama man yow xam nga suma biir nee naa la dama dem tukki, maa ngi ci ngoro gu neex. Xoolal table bi fu mu nekk, xaw ma fu ma ne ba pare dama war a ànd ak moom dem cinéma. There is what we call date for movie, xam nga.
Xam nga.
Bëggeel daal moo tax nekkatuma. Léegi ñu ngi ma dressel table bi, foog ma coupé live bi, xam nga, neexal ko. Jigéen la, dafa togg.
Waaw, macha Allah, dëgg balaa muy sedd quoi, balaa muy sedd.
Xam nga moo tax déggatuma fu mu nekk nii. Ba pare damay ragal mu sori ma pare ñu ne ma koo doon waxal. Gis nga dina la fi yàq loo xam ne. Day wax ma ne ko benn waay la woon, wérul, dama ko doon faj. Mu ne
Non, d'accord, mais amul problème. Ah, mais nag tey waxtaan wi am na solo. Gis naa ngay ñëw di jéem a lëntal noonu, mais jàllul nag. Jàllul de.
Yow xam nga sumay tactique.
Non, xam naa. Non, mais am na solo aussi, ah. Vraiment am na solo parce que loolu mooy tax ba nit ki.
Mais su ma lekkee ba pare dinaa la woo balaa may dem movies. I'll call you.
Ok, incha Allah.
Ba pare Amérique moom foog nga ñëw fi parce que gars yi bëgg neen la, gars yi sa ñaari rakk la ñuy julli, Cheikh Mbacke.
Eh, li ma la wax dafa leer de. Dama ne xoolal, waa koy xaaral léegi léegi, bàyyi ma jeexalee lii. Képp kuy julli ñetti rakka, ñeenti rakka, dama lay jox ay référence ci téere Buxaari yi, nga dem xool yi. Damal xool xadis 350, dem xool xadis 376, xool xadis 377, xool xadis 380. Soo fa demee di nga fa fekk Yàlla, di nga fa fekk ñoom seen téere la Yàlla jàngale, di nga ko fa fekk ak nañ koy defee exactement de A à Z. Mën ngeen ko bind: 350, 376, 377, 380, 376. Kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko, dina ko gisal boppam, incha Allah.
Alxuraan de mokkal nga ko, xam nga ko yow.
Mais lii ay hadis la.
Non, yaag Cheikh Baye dama leen di boole.
Non, Cheikh Baye mënuñoo débat.
Lu tax?
Dama ko dégg li muy wax jamono yi.
Non, mais hold on, I'm coming. Mais seen débat nit ñaa ma ko laaj ba pare di ngeen mën a déggoo. Dama lay teg ko ku ne ma laaj ko mu tontu. Yéen ñaar la nit ñi bëgg ngeen waxtaan, mais yéen ñaar dafa mel ni Cheikh Baye léegi sa élément la wala yaay élément, parce que yéen xuraan yu ne rek. C'est que problème bi mooy yow da ngay ñëw dajji, moom day jaar ci sunna dajji.
Waaw, non, moom day jaar ci hadis yi dajji, parce que fan yi maa ngi koy suivre, mais wax dëgg Yàlla li muy wax moom ay wax yu am solo la.
I don't care about the camera camera, don't mind them.
Moom li muy wax wax dëgg
Yàlla. Because of my date I didn't focus because I have a date. Ñii de ñi ngi defa teg man ci anglais ñu ne. Parce que dama dem suma gel bi moo tax tey bokkuma ci waxtaan bi quoi.
Nanguwuma déglu.
Non, tey dafa mel ni message yi nga doon jot la quoi, parce que damay gis ne da ngay concentré wu ci message yi de trop quoi. Mais message Ah non, doo déglu.
Loolu yàqaluma. Non, yàqaluma Sakho.
Waaw.
Am na jigéen nu ko Yàlla di bindee mu am nu mu woddoo di la romb.
Waaw, non, mais tamit damay bañ aussi sa reer bi sedd aussi quoi.
Waaw, mais man kontaan naa, gërëm naa la, Yàlla na jàmm sax ci yow.
Macha Allah, kontaan nañ.
Bye bye, jërëjëf.
Sa waay beneen affaire nga quoi.
Téye.
Macha Allah, jërëjëf.
Téye. Hold on. I'm saying bye just for 3 minutes. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Cheikh Mbacke comprendre sax. Am nañu Yàlla di bind nga nekk ci internet bi nii di wax, duñ la wax coupé, dañ lay romb rek. Gis nga ndaw si bu rombee dama ko naan Cheikh Mbacke du loolu wérul, mu foog ne moom laay wax, taluma ko sax. Mu jigi dama bëgg mu noppi mu gaaw pare. Yii laa doon bañ. Commencement live bi ci biti laa toogoon, sedd Amérique bi topp ma fiw fiw fiw, ma toog rek suma loxo. Seetaan leen vidéo, maa ngi naan nii loxo yi, waaw xam nga nii ma dugg, ndaw si aju benn une heure de temps may ma ndaw si aju, ma pare une heure de temps bi ñëw, ndaw si romb ma fif, ma ne nii Cheikh Mbacke naan yaa ngi dégg, ma naan ko waaw maa ngi dégg, maa ngi dégg, billaay dégguma ko. Ne Yàlla ñu Yàlla may jéegu patriote Ousmane Sonko mii de. Man de ku ma déggati nga wax Sonko lu dul ne mooy ku sell ki ma rey la. Suma àndalaa bëri bi sax.